Bari googu yi am na fa 4 weer la fa am képp. Yàllaate digg ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu jël si ko fa. Fekk na moom boobu loolu na siiw dem daal, moom boobu moom la siiw ni dem nga amul man seen sabab lu muy ja waxi jaxase kat rek diggante moom tubaab bi ñoo ko jaxase, won ko ne ko kee dooleem jëmaane foofee ci kaw la jëm si. Dafa bëgg a xeex ak yow rek moo tax ni ñi fi ñi ko jëkkoon defoon. Fekk na moom dem rek la bëgg. Ci sama kanam la loolu lépp na maa ngi teew. Dara mu ca. Toog na fa ba am bis ku ñuy wax ma du ñëw fa. Fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk dégg-déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu.
Maanaam li nga xam ne moom la Sëriñ Moussa Ka way ci Jasaawu Sàkkoor, ñu ne dañu fay denc bal ak i fital.
Ngoog loolu foofu nag rek.
Waaw.
Waaye nag ma Abdu nag fekk boobu moo ñël benn séeréer yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom.
Waaw.
Mu ne borom daal naa ko seeti, ma ne ko dem seet ko ci ñëw wax ma lu fa ne. Dem dikk yàlla ti bis bu mu ñëwee fekk na bu Samba bi boobu mooy buur ba Jolof. Bu mu financé bi ma Abdu financé.
Waaw.
Ci suba.
Waaw.
Samba bi bàyyi ko ca Jolof ànd ak Jolof gépp ab xale.